Maa ngi lay fay bu baax di la ziar.
Waaw, seen télévision IRA TV la. Tarkal, li ñu la doon laaj rek mooy noo gisee fusion bi, groupe 2 ak 3, mu nekkoon 12 fas yi waroon daw, ñu ne 4 moo ñëw. Tarkal, dañu doon laaj noo ko gisee.
Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di nuyu waa IRA TV, di nuyu Abdou Thiam Dogo. Waa, gis ngeen de, course yi moom fusion la ñu waxoon, mais bi ñu ñëwee nag ci course bi, am na discussion bu ñu fi amoon. Waaw, am na loo xam ne dañu woon dañu ko bëggoon, loolu mujjul am. Ñi nga xam ne ñoom la concerné, ñu jël seen ay fas yóbbu. Waaw, jël seen ay fas yóbbu. Waaw, parce que ku nekk nag ak li nga bëgg, am nga droit nga wax ko ni lii laa bëgg. Su mënul am nag, yow mi moom say fas, bu la neexee nag nga yóbbu say fas. Après nag waxtaan am. Loolu moo tax fusion bi ni ma doon neexee neexewul, mais loolu lépp sant Yàlla rek, parce que ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, ñoo bokk bëgg-bëgg, ñun ñëpp course lañ bëgg. Yàlla na Yàlla tàppe xol yi daal, ba lépp lu ñu bëgg a régler rek, ñu wax régler ko ci waxtaan, ndax lépp loo gis rek waxtaan lay mujjee. Mais daal li ma la ko mën a xamal mooy course daal foofu gis.
Ah, Tarkal, yow ñu mel ni sportif nga.
Waaw, sportif la, écurie Lamba Far laa bokk. Fa laa far. Ñun tey suñu fas yi dawuñu. Mais ñaan Yàlla aussi bis bu ñu dawalaatee ñuy raw comme ni ñu ko doon defee. Waaw, parce que man foofu laa bokk. Waaw, di ñaan Yàlla daal ñëpp am jàmm. Te lépp cause bu ñuy xeex rek, cause noble boobu xam ne ñoom ñu ngi koy xeex, man maa ngi ci de toujours ak ñoom, di ànd ko ak ñoom.
Rafet na, te lu bëri yàqu na, Covid 19 bi moo ko yàq.
Waaw, lu bëri.
Looy sànni message?
Waaw, di wax rek ni nañ gën a respecté mesures barrières yi, di fagaru, ndax feebar baa ngi fi de, du ay fo, du ay caaxaan. Donc nañ gën a respecté mesures barrières yi, waaw, di respecté huis clos bi ñu wax. Waaw, mais daal Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Waaw, écurie Lamba Far daal ñoom ca kaw rek ca kanam, incha Allah.
Sa jaajëfal naa la, Seck ndaanaan la, jaajëf.
Doomu Tibon tey la.